Tout ça dem na seeti yaayu Ousmane Sonko, mais tey gis nga peut-être la ñuy wax mooy Diomaye dafa dem foofu, ñu boycotté ko. Daanaka otoy kase ngay gis, gisoo nit topp ko wala dara. Tey ji en tant que président, gis nañ que ne tournée économique Sénégal naam wàllum koom la ñuy waxtaane, mais bu ko président Sall doon def, gars yi doon nañ génn di ko tàllal loxo, wan ko ni ko la bienvenue, tout ça. Mais avec Diomaye, on voit rien du tout quasiment. C'est la réalité du terrain.
Voilà, moo tax
gisuñu dara. Qu'est-ce qui se passe, Khalifa? Lan moo tax?
Gis nga foofu noonu, ku am xel bu sell, bëgg Sénégal, président Bassirou Diomaye Faye moo tax may la ku ñu war a jàppale la, te tamit ku jar a jàppale la. Te tamit on le félicite, on le motive et on l'encourage. Macha Allah, alhamdulilah. Parce que xam lu tax? Da ngay jàng ni maanaam Diomaye tournée économique bi muy def nii pour intérêt général Sénégal la, parce que Casamance si Sénégal la bokk. Yaa ngi dégg? Ñun ñëpp ay sénégalais nañ. Te yow tey si tey tax nga war ko gën a mën a maanaam jàppale, gën ko maanaam félicité. Xam ni kii ku bëgg Sénégal la. Mais yow, mobilisation moo gën a yomb tànk ndox naan. Mobilisation moo gën a yomb xoola ubbi butéel bii naan. Barki alxuraanul karim, man boo ma joxoon 500 millions wala 1 milliard saawaay, ah, ma mobiliser la loo xamante ni da nga naan non, lii saawaay mënul nekk. Barki alxuraanul karim, est-ce que comprendre na? Fa ngay jàngee ni nag Diomaye dafa bëgg Sénégal, maanaam jëlul alalu sénégalais yi di ko pasar pasaree comme maanaam ñi fi nekkoon ni ñu daan def tournée économique, ñu def mobilisation, xam nga, jox gars yi sandwich ak 5000, xam nga voilà, jox leen ay t-shirt ak ay morceau, xam nga voilà. Loolu moom mooy li ma la fa ngay xamee ni Diomaye bëgg na Sénégal, te maanaam li muy liggéey noonu di ko liggéeyal Casamance ak sénégalais yi, il en est très sérieux et sincère. Xam nga ma la maanaam dëggu na ci loolu noonu, xam nga. Mais jugul maanaam pour léegi def pour maanaam populisme, xam nga.
Kon boycott amu ci pour yow? Boycott amu ci pour yow kon?
Waaw, yow, boycott amu si. Parce que xamul tax. Li fi daan am yooyu yëpp, Sonko si boppam laa lay wax nii, bu demee Casamance, yaa ngi dégg, génn, nit yi topp ko, ñëpp topp ko, dar ko, mooy dafa mobiliser. Dañuy wax ay nitam, dañuy wax, waaw, déglu ma rek, ay nitam dañuy wax ne Sonko dina fi génn, dina fi jaar tey. Ousmane Sonko nekk na maire Ziguinchor, dëgg loolu du dëgg? Daan na génn saa tàggoo saa dara, génn rek dem marché Ziguinchor. Dañu waxante dëgg. Est-ce que nit yi daan nañ bëri yenn bëri yi fii? Lépp lu mu fiy gis, même terrain meeting bi ñu gis bërki Démo Ndiaye, mobilisation la, barki alxuraanul karim. La preuve, région bu si nekk minimum plus de 10 bus jóge nañ si ñëw ba fii Dakar. Dëgg loolu du dëgg? Yow jëlal 10 bus si 14 régions la, ñaata la? Loolu lekk presque gars ay centaine de Sénégalais. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg. Yàlla borom xel yi lay waxal saa waay. Ziguinchor li fa jóge xëy na sax ëppoon na 50 bus. Lépp mobilisation la. Te mobilisation boobu après loo si dégg, commune bu nekk xaw ma 550, plus de 550 communes, commune bu si nekk nga jox leen 1 million 500. Mais loolu noonu saa waay, yow loolu gayaan kaa mox la. Gars yi dañoo dóor gars yi de, dañ leen dóor, parce que xamul tax plus de 550 communes nga joxe fa fu nekk 1 million 500. Waroon na sax gën a fees loolu. Loolu stade bi yëpp waroon na fees. Yaa ngi dégg? Waaw, yow moo tax ma ne la gars yi nañu bàyyi maanaam teg xel populisme ak waaxu waate. Ñun duñu ay ngaaxa, ñun duñu ay dof de, kenn mënuñu waaxu, xamul voilà.
Khalifa.
Tey say président Bassirou Diomaye Faye mooy lu ma la wax, ku am xel, ku muus, intelligent, bëgg Sénégal, di nga xam ni kii ku yaru la te tamit ku baax la. Parce que gis nga bu nekkul woon nit ku baax, bu soxoroon comme ñoom saawaay ni ñu mel, yi nga koy wax yëpp ak yi nga koy def yëpp, kon xëy na gaayan génnee na yat bi bu yàgg duma leen. Xam nga voilà. Voilà, te pouvoir am may na ko, te bu leen bu ko defoon duma leen du mujj fenn. Ñoom dañoo bëri wax rek, waaye bërki Démo Ndiaye bi leen Macky Sall jëlee mbaal leen ñoom ñëpp yóbbu leen si kaso yi. Réew mi dafa am jàmm ak salaam. Déggoo saa waay, xama benn xaj bu sàngoo deru xar génn di ñu sonal. Xam nga ma la.
Waxtu moo D'accord, loolu am na solo.
Voilà. Waaw, moo tax naan yii nañu mën génn saaga, menacé, xam nga ma la. Jéem a kii man moom saawaay ay saaga moom gaan ak ay menaces. Ça me fait ni chaud ni froid, parce que xamul tax. Man du ma tontu xaj, te du ma tontu doomu xaj, te du ma tontu tamit xaj bu sàngoo deru xar. Ah, xama naan xar laa mbee mbee, fekk xaj la, moo gën a yées sax xaj, comprendre na? Voilà. Mooy lu ma maam ñoom tey see nañu may nit yi jàmm, ñoom ñooy problème mu Sénégal.
D'accord, loolu am na solo.
ñoom ñoo nekk maanaam ay noonu Sénégal.
D'accord, léegi ñu taxaw. Waxtu moom ñu xoj Khalifa.
Sonal nit yi.
Léegi ñu taxaw directement ci li nga xam ne mooy les nationalistes de Tahirou Sarr gi nga féete tey jii, jël posture fa nga bokk di ko jàppale jëm ci wàllum politique. Fan yi gis nga li xew France, benn militant Pastef bu ñuy woowee Baba Abdoulaye Diop, waxu waasu lañ doon waxtaane, waxu moom Baba li mu doon xam ne ci liñ am ci information mooy diggante Guinée ak Sénégal ak ñëpp benn lañ. Am benn militant nationaliste boo xam ni peut-être dañu asalante ci ay kàddu, juboo woon ci lañ daje jàppante. Militant boobu nga xam ne ci yéen la bokk, ni ñu ko waxee, Ba boom ko kàddu yu ñaaw yooyu nag, en tant que activiste bi nga nekk, en tant que man yàgg naa la déglu quand même ñuy wax ci yoonu Sénégal, parce que li nga daan wax aussi, xam nga bennoo nga musa woote nekk benn. Mais tey fi nga féete, est-ce que jotul tamit ñu taxaw waxante dëgg carrément que ni amaana nationaliste ni ko xal ni ko seen njiit di wootee mën nañ ko nangu, mais aussi am na nun melante ci réew yi aussi mënatut a ñaaw quoi, franchement.
Waaw, tey si tey moom saa waay fier d'être nationaliste, parce que nationaliste moom doon na lu jafe. Xam nga, voilà, balaa ngaa naan nationaliste, da nga naan citoyen sénégalais. Teg si nekk patriote, bëgg sa réew, gëm sa réew. Xam lu ma la dog si teg nax nationaliste, comprendre? Voilà, moo tax léegi yow tey say nationaliste mooy maanaam nga bëgg sa réew, di défendre sa intérêt général u réew, ba pare nax à la base nekk nitu jàmm ak salaam, comprendre? Ndax jàmm ak salaam si la lépp xaj. Xam lu ma la tey si tey ñu ngi nuyu le président Tahirou Sarr bi nga xam ne mooy président du mouvement des nationalistes jëli luñ moom, di honorable député, ba pare nax di xeexal Sénégal fële ci pencu ndaw réew mi, di défendre intérêt général Sénégal.
Khalifa.
Nga xool.
Khalifa.
Waaw, bu ma dagg, maa lay tontu, déglu ma.
D'accord, mais seen discours.
Waaw, maa ngi ñëw.
Dàq étranger yi.
Maa ngi ñëw, déglu ma te Yàlla tax, déglu ma. Léegi yow, président Tahirou Sarr, comme bërki Démo Ndiaye rek bi ñuy def vote budget Assemblée nationale, ñun Sénégalais yi ñun ñëpp gis nañ te dégg nañ ni mu doon défendre suñu intérêt, du dëgg? Ministre bu ñëw saawaay mu wax maanaam ay idée, yaa ngi dégg, yu mucc ayib yoo xam ne lii dalay leer ne lii intérêt général Sénégal la, comprendre? Voilà, muy ministère yëpp nag, ku lim juum. Xam nga léegi yow tey say Tahirou Sarr, man personnellement xam naa ko, nitu jàmm ak salaam la. Waaw, Ousmane Sonko xam na Tahirou Sarr, ñoom ñoo la gën a xam Tahirou Sarr. Xam nañ ni Tahirou Sarr bi gentleman la, bu dee yar ak teggin ak borom baax nite si moom la fekk baax. Ñoom ñoo gën a xam, xam nañ du nitu fitna, mais dañ ko ragal, maanaam ragalee ko xel, ragal maanaam ay idées yu mucc ayib yu mu am pour intérêt général Sénégal, ñu xam ne ñoom amuñu ko. Est-ce que ay dégg ki Demba Ndiaye gis ngeen ñuy wax lu dul dëgg, naan xaw ma ay audité nañ, xaw ma fi en fichier. Yow sénégalais yëpp ñu ngi jooy ay affaire u saawaay, ay affaire u këyit. Dëgg loolu du dëgg? Mais yow saawaay bi nga ko bi bu fekkee ñoom saawaay audité nañ ko, ana rapport bi? Nañu waxante dëgg, ana rapport bi? Dañ ko génnee saawaay wan ko sénégalais yi, du dëgg? Ñii ils sont pas sérieux, te maanaam dañoo xam ni Tahirou Sarr bi, askanu Sénégal njaay ñëpp, jeunesse bi, population yi ñëpp ñu ngi koy bàyyi xel, xam ni kii lépp lu muy wax dëgg la, comprendre na? Ñu bëri commencé di dem di adhérer, di ñëw si mouvement jëli luñ moom les nationalistes. Loolu nañ xam, loolu leen tiital, moo tax maanaam ñu koy jéem a tuumaal, di ko jéem a sosal, di ko jéem a dëkkal fu mu dëkkul, naan xaw ma ay nitu fitna la, wala naan xaw ma ay xénophobe, ay raciste. C'est grave, c'est dangereux. Xoola xeetu tuuma yooyu noonu. Ah ñun ay nationaliste nañ. Xoola man léegi bu gën a dee nationaliste laa, guinéen laa, malien laa, mauritanien laa. Yaa ngi dégg? Maam Afrique benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar. Sous région bi ñun ñëpp benn nañ. Mais nag saawaay nañ waxante dëgg, bu dara dul dara, Sénégal avant tout. Sénégal avant tout mooy xamalan man mii di wax ak yow, maintenant laa juddoo Dakar. Boo nee Dakar mooy Sénégal, du dëgg? Yaa ngi dégg? Avant saawaay, balaa ngay laax jaay nga laax lekk, nañu waxante dëgg.